Muy li gën a gën a gën a gën a gën a am solo.
Waaw.
Gën a yéeme tubaarkalla. Waaw, man lii moom laay wax ne. Waaw, ñu ko yoral liggéeyam bii. Ndax xam nga liggéey bi mooy liggéey bi. Moom ala kulli haal lu mën a xew li ci lépp da caa aju. Waaye lii mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Waaw, ndax moom rek moo ko mën a sàmmal liggéey bi. Kon alhamdulilah, waaye lii moom ci fàgguteef la
bokk. Waaw, ci fàgguteef la. Ñoom ñëpp daal fàgguteef.
dañoo bokk ci
Waaw, ci fàgguteef sëñ bi lañ bokk.
Dañoo bokk ci fàgguteef sëñ bi.
Waxtu wu ne it ñu ngi saa bu noppee ci soog seen beneen. Li Rawdu Rayaahiin liggéey it kenn mënu leen ci. Ci biir ci la Ñoom ñooy Rabitatul Xadimiyya lil Baaxisiin.
ci biir.
Waaw.
Liggéey bu rëy rëy rëy. Liggéey bu borom gërëm lay doon.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Te ñu leen di jël ci at yi.
Waaw.
Sàkk nga ñaanal leen ci.
Waaw.
Ñaanal leen ci liggéey bi.
Ah, loolu de waaw. Yéen kenn boobu àggee ñaanal ko feet bu rëy rëy. Waaye feet bi bu ñu ko mën a def bu gërëmal sëñ bi kopp. Te am na ci gërëmal sëñ bi. Kenn am na ci jeexit.
Waaw, ñaanal leen baax. Ndaw yi sawar daal lañ teg. Lil Baaxisiin nga xam ne dañuy jàmbaar la ci xam-xam lañ. Am nañu licence ki master sax ak yow. Liggéey yu bari nag sax jot nañ ko def. Am na ci yoo xam ne indi woon nañ ci RDA. Yëpp ci la bokk. Am na Nafahatul Miskiya fi Siira Mbakkiya.
Waaw.
Dirasa wa Tahqiq. Diwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Ak Irwaawu Nadim fi Hizbi Ahmadul Xadim. Fathul Ghaffar fi Sharhi Tasawwur Sigaar. Waxoon Cheikh bi tamit. Al-Mughni fi Maani Faydil Ghani al-Mughni. Moom sëñ Cheikh Ibrahima moom. Waaw, al Majmuu'atu Sughra bi. Wasaaya Cheikh Xadim Fatawa. Dirasa wa Tahqiq. Ak Rihlati ila Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Mamour Mbacke Amdi moo ko bindee woon ci seen Ibrahima. Waaye daal ñuy jàmbaar lañ. Waaw, ak diwaan Ulum ad-Diin yi mooy bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, Arrabitatul Xadimiya di kuréel boo xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam, tasaare xam-xam wala liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam. Mën nañ ne diiru 4 at yi jàpp 5 at yi jot nañ cee génn ay téere yu takk yoo xam ne lépp dafa jëmaat ci sëriñ bi. Atum 2015 ba léegi lañ tàmbali liggéey boobu nga xam ne mooy génn téere yi di ko saraawaat, di ci def ay liggéey yu am solo. Mën nañ ne 2015 lañ njëkk a génne téere An-Nafahatul Miskiya. An-Nafahatul Miskiya boobu it 2019 bi génnewaat nañ ko, muy téere boo xam ne day jàngale jaar-jaari sëriñ bi. At mi ci toppaat, maanaam 2017, 2015, 2 at ci ginnaaw, ci lañ génn nag diwaan bu am solo boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moo ko def, muy diwaan boo xam ne nii ay way la yu am solo yu kawe lool, mu jëmale ko ci sëriñ bi. Rabita bi def na liggéey bu am solo ci diwaan boobu, dajale ko, génne ko, waaye def ci it ab liggéey bu am solo boo xam ne mbokk yëpp rafetlu nañ ko. Loolu ci 2017 la. 2017 boobu it ci lañ génnee téereb Cheikh Mouhamad Lamine Diop Ad-Dagani yu bu siiw boobu di Irwa u Nadim, téere boo xam ne moom it day jàngale lu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi. Ñu def ci liggéey bu am solo boo xam ne bindaan nañ ko, waaye yaatalaat nañ ko, leeral nañ ci lu baree baree bare bari, macha Allah. Loolu ci atum 2017 la. 2017 boobu it ci lañ génnee Al Mughni fi maani faydil ghani al Mughni, moom it bokk ci téere yi sëriñ bi. Ni ma ko waxee woon ci jiitu it, ñu génne ko def ci liggéey bu am solo. Kasaalika it Fathul Xafaar fi sharhi Tasawuri Sixaar, di téere boo xam ne day saraa téere bii di Tasawuri Sixaar, moom it ci 2018 lañ ko génne. 2018 boobu it ci lañ génne Majmuatu Soxra, mooy moom it muy téere boo xam ne dafa dajale ay ndénkaane sëriñ bi ak i njàngaleem. Moom it ci 2018 boobu lañ ko génne. 2019 nag ci lañ génne téere bu am solo boobu ñuy wax Rihlati Ila Cheikhil Xadim, moom it di ab téere boo xam ne day mel day nettali ay jaar-jaar ak i xew-xew yoo xam ne ni ci jamonoy sëriñ bi la. Waaye it ci 2019 boobu génne nañ ci diiwaan bu mag boobu nga xam ne dafa dajale ay xeeti xam-xam yu wuute, moo xam xam-xamu tawxiid, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf, li nga xam ne sëriñ bi bind na ko ci, mu dajale ay téere yu bari daal yoo xam ne ab diiwaan lañ ko def. Mën nañ ne ca jamono jañ ko génnee rek liñ ci jotoon a génn lépp dafa daal di jeex, ba ci 2020 bi ñu génnewaat ko. 2020 boobu it ci lañ génne Silkul Jawahir, moom it ci at moomu lañ ko génne. Waaye teewut it liggéey bi day continuer ba jamono jii ñuy wax ak yéen, am na ci liggéey yoo xam ne ni yemb na, te incha allahu taala fii ak fan yu néew wala diir bu néew dana génn. Bokk na ci liggéey yi nga xam ne pare na cañ man koo tudd, muy diiwaanu Saadatil Muridina fi amdaahi xayril mursalin, di ab diiwaan boo xam ne nii sëriñ bi da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay xasaayid la yoo xam ne nii sëriñ bi radiyallahu taala anhu da ciy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye diiwaan boo xam ne nii dafa dajale waykat yi nga xam ne way yi nga xam ne waykat yi Sénégal yi, sénégalais yi, di ay gëstukat, di ay boromi xam-xam, di ay jàmbaar, ñu jëmale ko ci sëriñ bi. Diiwaan boobu it mën nañ ne yemb na. Naka noonu it diiwaan bi nga xam ne it sunu mbokk Mauritaniens yi ñoom ñoo ko def ci sëriñ bi, di ay tagg yoo xam ne nii ak i kañ ak i melal sëriñ bi yoo xam ne nii sunu mbokk naaru gànnaar yi ñoom ñoo ko def ci sëriñ bi. Diiwaan boobu it mën nañ ne liggéey bi pare na. Waaye diiwaan Cheikh Ibrahima Diop Almashari bi ma waxoon léegi ci ginnaaw, ñu ne génn nañ ko 2017, moom it mu jeex ci maktabaat yëpp, mën nañ ne mbooloo mi di ko laajaat. Moom it incha allahu taala liggéey bi liggéeyaat nañ ko liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci yi nga xam ne am nañ yéene yi mu génn balay yàgg. Kasaalika it Asmaa Ahli Badr, di ab xasida goo xam ne nii sëriñ bi da ciy tagg waa Badar, di xasida gu am solo goo xam ne nii def nañ ci ab liggéey boo xam ne nii moom it mën nañ ne liggéey boobu yemb na, bokk na ci yi nga xam ne it am nañ yéene mu daal di génn balay yàgg. Kon daal lii mooy liggéey bi nga xam ne moom yemb na te ñëpp teg ci seen bët, waaye lii it mooy liggéey bi nga xam ne yemb na te fileeg diir bu néew incha allahu taala danañ ci teg seen bët, ak yeneen sumb yu mag yoo xam ne nii ñu ngi ñaan Yàlla ci baaxu sëriñ bi mu kàttanal nañu bu baax a baax a baax ba yooyu yëpp ñu génn ak jàmm te nit ñi jariñu ci te sëriñ bi it nangu liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Arrabita alxadimiya lil baaxisiina wa daarisiina itam kuréelu xam-xam la. Kuréelu xam-xam nag, comme nu ñu ko xamee, kuréelu xam-xam bu mu mënti nekk, liggéeyam dafa am ab gisin, mooy lu ñuy wax vision boo xamante ne moom moo koy cëslaayal. Vision boobu moom mooy wane fan la ñu war a jëm, ban yoon la ñuy jaar pour yegg fa, ak ban doxin la ñuy dox ba yegg ci loolee nga xamante ne moom la ñu bëgg ci ay objectif. Su ko defee ñun nag ba ñu tollee ci teg vision bi nga xamante ne moom moo ñuy wan ban yoon la ñuy jaar ak nuñ ciy doxee, dañu ne la ca gën mooy nañu xool tur bi nga xamante ne moom la ñu tànnal suñ bopp, te muy benn ci dàkkantal yi nga xamante Serigne Touba daan na ko dàkkantal boppam, te mooy alxidmatu. Ñun ñu tudd arrabita alxadimiya. Kon ñu ne comme que ñun xidma moom moo ñu tax a jóg, mooy xidmaal sëriñ bi, la gën ci li ñuy inspiré woo suñu vision bi nga xamante ne moom mooy déterminer suñu doxin, mooy ñu dellu ci bindu sëriñ bi. Ndokk nag ba nga xamante ne Serigne Touba moom sonalul kenn, ndax dafa bind bàyyi fi, jëf itam ñu gis. Kon su ko defee vision bi nga xamante ne ni moom la Serigne Touba daan doxee ci xidma gi mu doon xidmaa Serigne Touba, buñ xoolee ay bindam dañuy gis ne tas na ko ci. Su ko defee nag ñu ne nag kon nañu xool ñu inspiré woo ci noonu, daa di xam sëriñ bi, xool fa mu féetewoo Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ñun itam ñu jéem a féetee foofu rek te xam ne foofu la tawféex gi nekk. Ba ñu xoolee nag dañoo gis ni sëriñ bi liggéeyam dafa jëmoon ci ñetti wàll. Bokk na ca liggéey yooyu mooy fexe ba nga xamante ne dana xamale dëgg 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 kam mooy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Moom nekkoon lu am solo ci liggéeyu sëriñ bi. Moo tax bindam la ca ëpp, boo ko jëlee 80% yépp wala sax lu ko ëpp, dafay jëm ci tagg yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Te loole boo demee ci mën nañu am benn bayit boo xamante ne dina ko tënk, Te mooy bi muy wax ne yamini alayha daynu xattin xawaaridan alayya li wajhillahi jalla jalaaluhu laka dahra amdaaxun mazayaaka tarfau. Waaw, wax ne maanaam sasoonaa li feeg maa ngi dund di bind ay bind yoo xamante ne nii dafay fésal say may, te booba mi ngi doon wax ak Rasulullah. Ñu ne ah, kon nag benn doxin a ngi nii, mooy nañu fexe ba Serigne Touba ne ñu yëkkati jëmmam ji ba ñëpp xam ko. Su ko defee nag moo tax fa ñu njëkk a tàmbalee ci suñu liggéey mooy fexe ba ñi nga xamante ni dund nañ ak sëriñ bi, jonjoo ak moom te bind ci moom, ñu fexe ba bind yooyu ñu fésal ko ba ñëpp xam ko. Moo tax liggéey bi nga xamante ne Rabita al Xadimiya njëkk na koo liggéey, moom mooy an nafaxaat al miskiya. Ñu bokkoon ko man ak sama mbokk Sëñ Chouaïbou Thiaw taxqiq ko, mu génnoon ay booru 2016 yooyu, nekk liggéey boo xamante ne moom mooy njëlbeenu meññitu kuréel bi nga xamante ne taxawaloon nañu ko. Niki noonu itam ci même cadre boobu ci la ñu taxqiqe itam Irwa u Nadim min azbi xubbil xadim. Irwa u Nadim itam ku nekk xam na ki ko taarif, du ko ñuy xamaleeti, te mooy sëñ Mor Lamine Diop Dagana. Dëgg la, am na jot nañu ko moolaat ko, waaye gisoon nañ ni liggéey bi des na, war nañ ko mën a liggéeyaat gën koo tas ba nga xamante ne dina gën a yaatu fenn fu nekk, rawatina ñun fi ñu féetee nii. Mu nekk itam loo xamante ne ku ko bëgg a jënd ci internet bi dina ko jënd daal di koy gëstu. Dikki noonu itam am na ba tey ay loo xamante ne nii ay lu ñu mën a tuddee ay travaux individuels yoo xamante ne ñenn ñu bokk ci biir kuréel bi dañu koy def. Gis nañu, xam nañu liggéey bi nga xamante ne sunu mbokk sang sëñ Mamor Mbacke Hamdi def na ko. Mu nekk beneen anam bu bees ci bind ci Serigne Touba, te mooy bind loo xamante ne ni ñi jàng tubaab li ñuy tuddee roman, Rihlati ila Cheikh al Khadim, defee ko ci anam goo xamante ne dafay am ay personnage yu muy jëmmal ci biir ak yooyu noonu, di jël wax yi nga xamante ne soloo na ko ci Serigne Touba, li nga xamante ne déggee na ko ci ay mag, li nga xamante ne nettali nañ ko ci ay téere te mu tàqali ko, mu jël ko nose ko ci benn nettali boo xamante ne ñi nga xamante ne ci boor boobu la seen lecture gën a jëm, dinañu ci gën a mën a sawar, dinañ ci gën a sawar ngir yër ko, xam itam Serigne Touba ci anam ga nga xamante ne moom la ñu taamoo di ci liiree. Kon su ko defee maanaam benn ngi noonu ci sunuy macharia yi nga xamante ne ci la ñuy dox, te mooy xamale Serigne Touba, mooy jëmmam ji, ñu xamale ko jaar-jaaram, ñu xamale ko, te sax dina am yeneen ak yeneen yu ciy tofalu yoo xamante ne support bi dina wuutee ak support yi doon am, ndax liggéey am na solo, waaye liggéey bu nekk itam ak support bi nga xamante ne moom moo dëppoo ak moom. Am na ci yenn liggéey yu ndaw ndawaan, ci misaal jël lu mel ni ki photo Serigne Touba bi nga xamante ne moo siiw, daal di ciy def ab gëstu. Ci misaal traduire nañu rapport bi nga xamante ne Antoine Lasselve def na ko en 2015, traduire nañ ko en arabe, dina génn incha allah. Mais liggéey yu mel noonu nga xam ne liggéey yu ndaw la ak yeneen téere sax yu ndaw yoo xamante ne liggéey nañ ko ba noppi, support bi ko mën a génnee moom mooy benn revue ñu ngi ko tuddee woon al majalla al xadimiya, nga xamante ne dina tàmbalee génn fii ak ab diir, nga xam ne dinañ ci liggéey bu baax ngir texte yu ndaw yooyu nga xamante ne itam ñi dund ak sëriñ bi wala ñi nga xamante ne ca gannaaw ga lañ ñëw nettali, dajale ay nettali yoo xam ne mag ñi ñoom ñoo leen ko nettali, ñu bind ko, comme rihlatu Cheikh al Khadim ila al Jazair, yu ni mel yooyu yëpp dinañ ko nashru foofu. Kon mën nañoo jàpp ne itam majalla boobu bokk na ci sunuy macharia, te bokk na ci arka, bokk na ci maanaam wàll yi nga xamante ne majalla bi dina ci liggéey, mooy texte yu mel noonu ñu jéem ko ci tas, ngir loolu yëpp dafay dugg ci liggéey ci loo xamante ne dafay dellu ci xamale sëriñ bu mag bi, te loolu ñu sukkandikoo ci moom wax ji mu wax ak ni mu doxee ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te tënkee ko ci bayit boobu, te mooy alayya li wajhillahi jalla jalaaluhu laka dahra amdaaxun mazayaka tarfau.
Ba ca topp moom mooy bi ñu xoolee itam ci bindu Serigne Touba ak ci doxinam ak Yenent bi alayhi salaatu wassalaam, dañuy gis ne lu bëree bëri dafay wax ne bokk na ci liggéeyam mooy fexe ba nga xamante ne yoon bi fi Yenent bi alayhi salaatu wassalaam tëraloon bàyyi ko fi, mu jël ko, leeralaat ko, yeesal ko ngir ñi nga xamante ne nii dañ cee war a jaar ñu xam fan la ñuy teg seen tànk. Ñun ñëpp gis nañ mu wax ne wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu. Ba tey itam mu wax ne yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Li ma tax di bind bokk na ca mooy xam-xam yi nga xamante ne xam-xamu diine la, ma yulli ko ba ñëpp jot ci loolu yëpp ngir leeralee ko yoon wi nga xamante ne sama sang bu tedd boobu teraloon na ko fi, te mu meloon ni ki lu xaw a ràpp. Kon su ko defee, kon ci lañu ne ha kon benn yoon a ngi noonu, ne ñu boole kon ci sunuy projet lépp loo xamante ne nii dafay jëm ci tasaare mbindum Serigne Touba. Loolu ñu tënk ko ci ay projet yu wute. Bokk na ci projet yooyu am benn programme boo xamante ne nii bayitu Serigne Touba bu la réer, boo fa duggee wala bayit booy dégg, boo duggee ci programme boobu, programme internet, logiciel boobu, boo ko ca bindee dafa lay wax bayit bi fan la ñëw, ban at la ko Serigne Touba taalif ak yu ni mel. Maanaam ban at la Serigne Touba taalif xasida boobu. Bu dee itam xeetu bayit yi nga xamante ne dafa baamu lu baree bari ci ay bind, mu wan la itam fan ak fan ak fan la ñëw, ni mu fi mu nekkee, ndax ci digg ba la wala ci fin bi la, maanaam numéro bayit yeeg yooyu yëpp daal. Su ko defee loolu dafay jëm ci xamale bindub, maanaam yulli xam-xam bi nga xamante ne wala boog tasaare mbindum Serigne Touba. Loolu moom moo ñu yóbbee ñu taxqiq li nga xamante ne moom mooy al majmua as-sughra bi nga xamante ne jamono Serigne Abdul Ahad Mbacké lañ ko dajale woon, te mooy ay waxi Serigne Touba kese yi nga xamante ne mag ñu yore woon nañ ko, mu dajale ko, te mu nekkoon itam comme niñ ko waxee ci xilaaf bi rek, kayfa mattafaqa wa ala ghayri nasaq, dañ ko dajale rek ni mu jàppandee woon, waaye amul woon ak toftale. Su ko defee ñun ñu jël ko toftale ko, def ko ay buntu ba mu nekk lu accessible ci ñi nga xamante ne dañuy gëstu. Kenn ku ca nekk wàll wa ngay gëstu, da ngay xool rek ci fihrist bi, su ko defee mooy table de matière bi, nga xam li nga soxla fan la nekk, nga dem daal di ko fay fekk. Ki noonu itam bokk na ci anamu liggéey yi ñuy def mooy jël mbindum Serigne Touba ci boppam daal di koy sharh. Loolu itam dina am ay liggéey individuel, ndax sharhu dafa mel noo xam ne maanaam faram-fàcce, kenn ku nekk ak li ñuy tuddee ci arab nafas bi ngay demee ci sa sharhu. Ci kaw loolu la ñu jëlee liggéey bu am solo bi nga xamante ne sunu mbokk mi di sëñ Cheikhouna Mourtada Fallou liggéey na ko, te mooy al Mughni fi faydi, al Mughni fi maani fayd al Ghani al Mughni. Mu mool ko itam génnee ko, mu nekk liggéey bu ama ama am solo. Niki noonu itam Silkul Jawahir fi axbaari sarair, nga xam ne itam loo xam ne Serigne Touba moo ko dajale la. Te liggéey boobu dafa nekk liggéey boo xamante ne suñ borom won nañu ci tawfeex goo xam ne gën nañ cee sawarloo, ndaxte dafa am lu ma mës a dal benn bés ñu bàyyeekoo ca tool ya di dellu ci daara ji, am koo xamante ni dafa jokkoo ak ñun. Booba sax ba muy jokkoo ak ñun ñu ngi nekk ca tool ya, waaye jàppandiwul woon pour ñu wax. Ba ñu génnee ñu daal di jokkoo, mu ne ma man de fi ma amee sa numéro mooy dafa am ci téere yoo xamante ne ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, ki may wax ni ab naar la, naaru marocain la, ku yëngatu ci wàllu diine, di jàngale ci école traditionnelle li ñuy wax taalimaatiq ca Maroc. Kon ci xam-xam lay liggéey, ne dama gis ay téere yoo xam ne ku ñuy wax Ahmadou Bamba, ay téereem yoo xam ne dañ ko mool, ma gis ci sa numéro de téléphone, ci laa ne naa la woowee. Ñu daal di nuyoo saafuwante, mu ne ma man day dafa am lu ma Yàlla suñ borom def ci man, te mooy ne dama bëgg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba lool. Waaw, Te loolu yëpp li tax ma kii ko mooy bindam li nga xamante ne xaw na jot naa koo gis ci bindam ak ci jaar-jaaram. Ba ma ko waxee, ma ne ko: "Ah, yow de moom xamal ne am nga tawféex, ndax kooku ngay wax ne da nga koo bëgg, moom moo wax ne wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu." Loolu yóbbu ko ci ay xaal yu kawe kawe ba mu naan xanaa kon de sama ñaanu waajur moo nangu ci man. Ndax te li ci gën a yéeme itam mooy bés bi nga xamante ne ci lañ doon inauguré jumaa ji ci Ndakaaru, te mooy Masaalikul Jinaan, bés boobu la mbir moomu xew. Kon su ko defee nga xam ne kooku sax dem na ba yegg ci dafa engagé wu ci ne dafay sharxu ay téere Serigne Touba, ndax Diwaanul Ulum ad-Diiniya bii nga xamante ne génnee nañu ko, fexe na ba fàggu ko, ba photo ko, yónnee ma photo bi, ne ma soobu naa ci sharxu bi. Bi ñuy waajal programme yi sax, maa ngi ko doon wax ne dinañ la ci interroger, waaye mu wax ne man moom fa ma gën a mënee mooy fii. Su ko defee xamale sëriñ bi, bu fekkee loolu rek moo ci objectif bi, soo paree ci téere yi di ngeen xam ne liggéey naa ci. Loolu nekk loo xamante ne sawarloo nañu lool ci gën a continuer ci élan boobu nga xamante ne moom mooy xamale ay mbindu Serigne Touba, xam-xam bi nga xamante ne dëxuñ na ko ci xasidaam yi, ñu yulli ko ba ñëpp mën cee jot.